War naa ñëw moom tamit bokk ci plateau bi. Mu ngi noonu toog, borom Casamance, Père Baye Ndiaye, meilleur promoteur. Lan moo ci say kàddu?
Bi ma ko waxee fii sax, yow wax nga ma fi ni ma non da wooteeguñu ko. Ma ni la bi ñu ko jujjee ba ma xëyee fu ma dox ci dëkk bi, ñu ni ma loolu ngeen wax mooy li mën a nekk. Parce que seetuñu ci combat yu bari. Bu ñu doon jël ci combat yu bari, Ouzin la ñuy jël, def na 15 journées. Waaye dañuy xool organisation ba ak làmb ja, fi mu ko jëlee ak fi mu indi làmb. Am na combat yoo xamante ni bi mu jàllee, da ngay xam carrément ne làmb dekkiwaat na Sénégal, làmb mi ngi dundaat, làmb mi ngi avancé. Parce que keroog bi ñu taxawalee ñoom, pour nga xam ne ñoom ay nitu événementiel lañ, bi ñu taxawalee combat Balla Gaye Tapha Tine, nit ñi dañ ko soofaloon. Mais bi ñu demee ba dëgmal un mois, 2 mois, mel na ni combat boobu rek moo am Sénégal.
Dëgg la.
Coow li, yëngu yi, bruit yi, gis nga làmb ja na mu mel. Gis nga tamit combat ba neex ga mu neex te nit ñi sooruñu ko ci woon. Loolu mooy wane ni promoteur daf am na làmbam moo koy jaayal boppam. Mën ngaa tëgg làmb mu neex, nit ñi ñëw ca bis ba mu foo yooyu doo gis kenn. Kon promoteur aussi, il faut mu xam événementiel, xam ni mu ciy dugge, xam ni mu ciy génne. Yaakaar naa ni critères yooyu lañ jàpp ba ni kon moom mooy meilleur promoteur. Ñoom nag dañuy dundal làmb, parce que làmb dafa am ñu koy dunde, am ñu koy dundal. Mais boo xoolee saison yii ñu tëgg, ñaata mbër moo ci bëre, ay mbëri grand combat yoo xam ne dañ leen a tànn, dugal leen ci seen biir journée, ñu def résultat yoo xamante ni tey am na xale yoo xam ne ci lañ doxe génn tàkk, xale yu mel ni doomi Jules Balde ji.
Jacob.
Jacob Balde. Xool yooyu xale dañ fi doxee tàkk, tey kenn mënatul wax histoire làmb te dugaloo leen si. Yu mel noonu nag la ñuy xaar ci promoteurs yi. Ñeneen ñi ngi ci yoon wi aussi di liggéey liggéey bu yaatu di ñëw, mais jàpp naa ni lii ñu ko jox war nañ ko ko jox, parce que nag jar du dara, waaye encouragement la. Waaw, encouragement, merci. Koo ko wax dina am lu mu santi ci biiram. Kon ñoom man Baye maa ngi koy félicité, di félicité Aziz Ala Ndiaye ak Alburax TV geeg ñamuy àndal ñëpp di liggéey. Ba ci ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëw fii, ñoom Mbay, ñoom kii taal mi.
Iba Tall.
Iba Tall nga xam ne moom l'infatigable Iba. Iba bu jouru Baye Ndiaye di tëgg, boo dof dof loo mën na la mbëkk jàll sa kaw te doo ko doo xam. Iba noonu lay fonctionner, day dem ba jeex. Ñu mel nii am leen ci sa wet dafa baax. Kon moom itamit ñu ngi koy Waaw, du nitu fitna, non, maanaam rigueur bi rek fa laay waxee quoi.
Moom kii na, mais du nitu fitna.
Di leen ndokkeel bu baax, parce que dafa am journée làmb yoo xamante ni Sénégalais yi si boobam dañuy sentir fête ci seeni kër. Ba si ñun acteurs yi dañuy sentir fête gi. Yooyu nag ñi koy def dañ leen a war a encourager. Moo tax trophée bii ñu ko jox daal, wax dëgg Yàlla, man am naa ci xol bu sedd, maa ngi ko ci ndokkeel, di ci ndokkeel Alburax ti ñëpp. Maa ngi leen ciy ndokkeel.
Jërëjëf Père Mansour Diop.
Waaw, dafa am lu ma la bëgg a wax rek. Ci Boucar laa koy njëkkee. Gis nga nit boo amee say lijaasa, defal ko ba mu mokk, ngay ànd ak ay nit ba réussir am, bul bañ ko la laal, ndax fa nga nekk a baax. Moo tax foog ñu tooñ la. Dafa am ñoo xam ne bu fekkee ne boo tegee say lijaasa yu tooxaw, du ñu la génne lijaasa yu toll noonu. Bu ñu dee tooñ, bul tontu. Nekkal ci li nga nekk rek. Pourquoi ñu doon jël di jël ay Paolo Rossi, di leen jox ay ndombay tànk ca Italie, jox leen ay carte yoo xam ne dañu leen xamal ni dañuy sol yére ba dee ak seen i jabar ak seen i doom, duñu fay fu ñu jëm ak lekk ak naan seen dund. Lu ñu def la. Boo demee Italie tey fi mu ne, boo ne Totti, addunaam lépp dafa maase. Lu mu def la. Soo taxawee tey fi mu nekk nii, xoolal Mohamed Ali, grand champion du monde États-Unis, ñu koy Cassius Clay, addunaam yëpp dañu ko jox respect, jox ko manoore, jox ko ndombay tànkam, ndax li mu def ci diggu États-Unis. Wax ma dëgg, nit bu defee lu rëy da ko koy nangul. Ñun nag africain noir dañoo am benn défaut bu ne ci ñun, dañu am tardement.
Moo ñu jàpp nii. Ki def lu rëy mu am ndombay tànk, mu ngi mel ni ñu naan la El Hadj Diouf wala ñu naan la Sadio Mané, mais da nga koy nangul li ko Yàlla may. Te mu xeexla ko réew mi. Tëgg làmb ju toll nii, lu mat làmb ji ñaata personne lay jël? Ñaata nit lay jël, Lamine?
Stade bi kay léegi xanaa war naa jege 30 000.
Arène bi ñaata personne lay jël?
Léegi jege na 30 000 de.
22.
Waaw, léegi 25 000.
Baye, waaw, man naar naar yaa ngi nii. Baye Ndiaye bi paase jàngalu ma 30 000, 30 000 bi.
Waaw, day jël lu mat ay 30 000 personnes moom.
Waaw, léegi waaw, 30 000 personnes nga dugg lañ ci stade ba, stade bi ne keng, ambiance bi daw, sabar yi bàcc, Woykat yi woy, mbër yi diibaanu ak ñi ñu àndal, ba làmb ji jeex, gisoo ku ñu jam, xeex amul, gaañante amul, dara amul.
Gaa yi dox ci suuf.
Mais ñooñu kii kenn waru ko décorer. Gouvernement bi ko war a wax ni ko bàyyi kaay mu ñëw, ñu ni ko dañ lay jox trophée nangam, dafa la manoore nangam, jàppale la ci nangam, ndax da ko liggéey. Mais ñun dafa am tardement bu ñu am, xaalisam moo koy liggéey, ah, moo ci am ay gagnant. Kon ñun suñu yoon nekku ci. Mooy li doon les anciens lutteurs, anciens gloire ñi sol blouson équipe nationale ba jeexal ci làmb, fekk ñu fi xaalis. Tey fi mu nekk nii, tey yoon la woon ñuy toog ca plateau télévision yi di décortiquer, mais dañ leen koo xaañ ba ñu xëy dee. Du ngeen fi toog. Yow ca làmb ngay wax, ñu lay déglu. Yow Boucar, ci làmb ngay wax. Un Mbaye Guèye ñëw bëgg a toog ak yow, wala un Boy Bambara, wala un Pape Diop Basson, nga ne ko doo fi toogee.
Xel nangu ko.
Te yow li ngay wax lu minime la, te ñoom bu ñu ñëwee au profondeur la ñuy waxee, nga ne leen du fi waxee. Moo tax dañu am tardement. Promoteur bi njëkk am ci diggu Sénégal mooy Kantra Coulibaly. Alcantara Coulibaly moo njëkk a nekk promoteur ci jamono ñoom Abdourahmane Ndiaye Falang ak ñoom Bosco Sow. Fii ci Rëbës la nekkoon. Français yi génne nañ ko, wane nañ ko. Bañ fa jógee, Bassirou Diagne ja moo fi nekkoon, grand serigne de Dakar, moo fi njëkk a tëgg combat 1 million.
Doguma la, Alcantara moom moo jur yaayam de.
Waaw.
Moo jur yaayam.
Waaw. Deuxième promoteur bi mooy Bassirou Diagne. Bassirou Diagne boobu moo nekkoon grand serigne de Dakar, moo fi njëkk a tëgg combat 1 million, ñëpp dar seen gëm ñu yuuxu naan 1 million, 1 million, adduna bi bëgg a tukki ndax 1 million yi.
Est-ce que
Ñu génn ci loolu, ay promoteur feeñ fi, ku ci mel ne Gaston Mbengue, échelon yéeg ca kaw. Feeñ di def lu rëy, Sénégal gépp nangu ko. Luc Nicolaï jaar fi.
Sëñ Modou Niang.
Aziz Ndiaye jaar fi. Sëñ Modou Niang jaar fi. Actuellement nag, actuellement fi ñu toll nii tembe, ki nga xam ne moo dame pion bi, il faut ñu nangu ko mooy Baye Ndiaye.
Dëgg la.
Ndax moom moo ko liggéey. Gis nga, ñun dafa am tardement bu ñu, il faut ñu nangu logique yi ak yi fi xew ak ñu koy def ñan la. Bu ñu la nee Lamine, nga ne Lamine du mbër. Bu ñu la nee Lamine, nga ne Lamine waxu fi dara. Bu ñu la nee Lamine, nga ne Lamine munul. Bu munul te fi mu nekk baax, bu yàggee mu mun. Il faut ñu nangul lenn li mooy nangul nit ki martabaam, di nangul nit ki li mu def. Di boo ko defee da ngay daal di am jàmm. Meilleur lutteur bu ñu ko waxee, waaye nangul lutteur la ñu def, man la ñu jox manoore, joxuñu ko jàmbur, joxuñu ko kenn ku dul mbër. Bu ñu nee meilleur promoteur, waaye dañ ko koy nangul parce que li mu liggéey la. Boo wane archive yi, dañoo xam ne kii liggéey na ci at mi. Jeex na. Loolu nag ku mu nekkul ci yow te yow mënoo joxe avance 1 million, yaa ngi dégg, ba pare lu ñu wax nga critiqué ko, dañ lay sànni ci àll ba, kenn du la déglu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Am na vidéo boo xamante ni Eric wax na ko tamit ci promoteur bi nga xamante ne moom mooy Baye Ndiaye mii nekk meilleur promoteur. Ñu dem seetaan ko loolu te ñëwaat Mara. Mu gaaw.
Deuxième édition des Lutte TV Awards. Après la première édition où nous avons récompensé Modou Lô, le roi des arènes, élu meilleur lutteur de l'année 2023-2024. Nous voilà ce soir pour élire le meilleur promoteur de l'année 2023-2024. Et c'est monsieur Ndiaye qui a gagné de Alboura Event. Félicitations au groupe Alboura Event pour tous les investissements qu'ils font dans le monde de la lutte, le soutien qu'ils font aux lutteurs, les événements de plus en plus de haute qualité qui permettent de valoriser donc le monde de la lutte et les lutteurs pour leur permettre d'avoir une vraie carrière de sportif digne de ce nom, comme de véritables professionnels. Et j'espère pour certains d'entre eux avoir une carrière comme on l'a eu avec Bombardier, Balla Gaye et Tapha Tine, suite à ce merveilleux combat qui a été fait. Merveilleux combat dans l'organisation, merveilleux combat dans la promotion. Un peu certes décevant parce qu'on aurait aimé les voir s'opposer un petit peu plus, mais nous pouvons dire que Albourakh Event fait vraiment des événements de très très haute qualité. Donc félicitations à eux et je vous attends donc pour les prochaines remises des Lutte TV Awards sur les prochaines éditions que vous suivrez directement sur Lutte TV. Merci, au plaisir de vous revoir tous et félicitations en tous les cas à ces deux vainqueurs déjà pour ce début d'édition. Merci, à très vite.
Aywa Beuz mën naa ñëwaale. Jërëjëf, ñoo ko gisandoo, Baye Ndiaye meilleur lutteur. Beuz mu war a ñëw noonu jox ko li nga xamante ne moom mooy trophée bi, ak yi nga xamante ne moom la war a àndal. Waaye nag di ci remercier bu baax a baax waa original, di ci remercier ki nga xamante ni waaw, di ci.
Décoration.
Waaw.
Mu bokk ca.
Baye Ndiaye, waaw.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy Waaye nag waa Poulet dàq jàpp a ngi fi de, Cheikh Poulet.
Beuz ñëw taxaw nii. Waaw.
Laa ilaaha
Non, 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 bu Serigne, waa kër Serigne Saliou.
Waa kër Serigne Saliou.
Bàyyi wax Dàq jàpp père.
Ma ne waa kër Serigne Saliou, Cheikh Poulet dàq jàpp. Ah, kooku nag ñëw na ci xew.